Audu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi topp seen télévision Daarul Manaan TV ak seen télévision Bichri TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax ci fan yu màgg yu tedd yi lu nekk, waaye di jaale umma islamique yëpp kilifa gu baax gu tedd gi fi bàyyi ko, muy Serigne Bassirou Anta Niang, di xalifa borom Daarul Muxti, di ko ziyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye di ko ziyaare mboolem yoon murit, di ko ziyaare mboolem réew mi yëpp ak umma islamique yëpp. Muy perte bu rëy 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 ci àdduna bi, waaye ci diine ji, boroom xam-xam bu ragal Yàlla, di ko amoon ab taxawaay. Noo ngi koy ñaanal suñ borom mu yokk yërmande ak leer ak njëggal, yëkkati ay darajaam yu gën a kawe ci aljanna. Noo ngi ziyaare bu baax ki ko wuutu, muy Sëriñ Xaalid nu Walit moom Cheikh Ibra Fati, di ko ñaanal suñ borom mu gën fa yàgg lool, daan ko gër ba eggale naa la yi nga xam ne moom la magam yi naaloon bàyyi ko fii ci barke Cheikh Ibra Fati. Waaye nu ngi nuyu ak ziyaar bu baax nag suñu wujur bi nga xam ne moom lañ fas yéene àndal tey jii ci waxtaan wi, te mooy Sëriñ Mbaye Sylla. Ñëpp xam ko, liggéeyaa ko nu borom Daaru Muxti. Incha Allah xam naa dañ koy jox mu nuyoo. Ginnaaw bi ñu nuyoo, ziyaar nag sunu kilifa gi nga xam ne moom lañ bàyyi Daarul Manaan, muy sëñ Mbàkke Daba Sarr mu sëñ Abdourahmane ak sëriñ Koso ak mbooleem njaboot sëñ Abdourahmane gi yëpp nag. Bàyyi bi ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziyaar la, masawu la ci li dal sunu kaw, ñooy jox rek nga nuyoo ak ñun incha Allah. Bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi nag day jëm ci borom Daaru Muxti rek, def benn présentation ci borom Daaru, waaye nag gën a andi ànd ak ñun incha Allahu ci diggante borom Daaru ak taxawaayam ci sëriñ bi Cheikhuna Ahmadul Xadim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke borom Daarul Muxti. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Ahmadul Bachir moom ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Di nuyu ak ziyaara ki toog toogaayu borom Daarul Muxti, di Sëriñ Xaalid Mbakke, waajuram duppee ko Xaalid Ibnu Walid. Di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti gépp. Te yan bi nga xamante ni yenu na ko, yàlla na ko sunu borom téeñal te woyofal yan bi. Waaye nag di ñaanal sang bi nga xamante ni bii moo nu dëddu keroog gaawu, di Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ, di ñaan yàlla na ko Sëriñ Tuubaa ak borom Daarul Muxti dëkkoo. Noonu nga ko waxee, ab murit saadix la woon, boroom xam-xam la woon, jaamukatub Yàlla la woon, nit ku lewetoon la. Kon yàlla na ko sunu borom fayal.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Mbaye Sylla ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu ngi ñaan suñu borom ñaan yi nga ko lëkkaleel, suñu borom tabaaraka wa taala mu nangu ko. Ginnaaw nuyoo bi nag dañuy ñëw ci waxtaan wi incha Allahu. Bëgg nga indil ñu benn présentation bu gàtt ci diggante Cheikhuna Ahmadul Khadim ak borom Daarul Muxti. Lan moo leen boole ginnaaw bokk ga, li nga xam ne moo dox seen diggante ñoom ñaar?
Waaw, Sëriñ Tuubaa ak borom Daarul Muxti de, lan moo leen boole? Sëriñ Tuubaa moo ñaan sunu borom mu may ko borom Daarul Muxti. Gannaaw bokku deret gi nga xamante ni su dee ci ñaari waajur yëpp, muy wàllu seen waajur wu góor ak wu jigéen, dañuy ñibbi ca maam Maaram. Borom Daaru Muxti ak Sëriñ Tuubaa ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali, maam Balla Aïssa di waajuram, maam Balla Aïssa, maam Maaram di waajuram. Bu dee ci seen weti waajur wu jigéen, soxna Jaaratullah, soxna Astawaalo mooy waajuram. Soxna Astawaalo, Sëriñ Ahmadu soxna Buso Mbàkke mooy waajuram. Sëñ Ahmadu soxna Buso, maam Maaram mooy waajuram. Bu dee ci wetu wàllu waajuru jigéenu borom Daaru Muxti, soxna Absa Mbàkke Lawbe Ture mooy waajuru soxna Faat Isa Diop mi waajuru borom Daaru Muxti. Soxna Absa Mbàkke Lawbe Ture, sëñ Ahmadu soxna Buso mooy waajuram, mu bokk ko ak soxna Asta Waalo. Kon noonu yi la ñu demee.
Ci bokku deret sëñ Moussa Ka nee na seen ñaari maam yaa bokk baay fa Mbàkke, ñu dellu bokk benn baay am barke. Kon dañoo bokk bokk gi nga xam ne mooy bokku deret ba noppi itam nag Sëriñ Tuubaa ñaan sunu borom koo xamante ni bii dana ko déggal, koo xamante ni bii dana ko doy, ndax képp ku fi mas a ñëw, moo xam yonent la, moo xam faw da ngay am koo xamante ni bii mooy nekk ci sa wet, te kooka daa war a doon ku la doy. Ndax sëñ Moussa Ka nee na borom Daaru Muxti bi muy feeñ fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur Yàlla jàmbaar ju askano ca Mbàkke Balla. Kon borom Daarul Muxti Sëriñ Tuubaa moo ko ñaan sunu borom mu may ko ko. Borom Daarul Muxti alali Sëriñ Tuubaa la, te loolu feeñ na ci bi seen waajur sëñ Mor Anta Sali wàcceeb liggéey te ñuy miraas li mu fa bàyyi. Sëriñ Tuubaa dani sunu waajur li mu fi bàyyi Ceerno moo ci sama wàll, sunu waajur li mu fi bàyyi maa ci wàllu Ceerno. Keroog miraas ma Bamba naa leen Ceerno mooy sama wàll, bu amee mu doy ma, man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maam Ceerno doy na ma, man it doy naa ko. Kon loolu mooy wane ni borom Daaru Muxti alali sëñ Tuubaa la. Ndax ba ñuy miraas sëñ Tuubaa amoon na sañ-sañ ni man du ma donn, waaye sama doom yi baay ji nga xamante ni waajuru góor la nu bokk, moom it du donn. Ñu bari nag dañ naan sëñ bi dafa jël kaamil ba daf ni miraas mi Ceerno laaj soxla ak kaamil bi. Déedéet, kaamil bi sëñ ba mënagu ko woon a yor, ndax kaamilu mag moom la, kaamilu Maam Balla bu ko doomam bindaloon. Ñii nee nañu sëñ Abdou Xaadir ko bind, ñii nee nañu sëñ Mor Anta Sali ko bind. Bi mu fi jógee ñu jox ko sëñ Mor Anta Sali. Bi sëñ Mor Anta Sali bi mu fi jógee bàyyi fi rakk di sëñ Mbàkke Ibra di sëñ Mbàkke Kajoor, moom la ñuy jox kaamil ba. Ba mu fi jógee ñu jox ko borom saam sëñ Mor Jaara. Gannaaw bu mu fi jógee la ko sëñ bi doog a yor. Kon sëriñ bi borom Daaru Muxti la wax ni tey Ceerno séddoo na ma, séddoo naa ko, séddale leen suñu wàll, delloo naa ko. Keroog la Ceerno yeesalaat njébbal ga, fedd li booleeg la wéyeen ca ndaw ga. Keroog la jaay bokk ga ak xam-xam ba, jëndeeg murid saadix walis am am ba. Kon daal ñoom ñaar seenu ànd ca azal la. Yow ma alastu la ko Bamba tànnoon, murid yi bañ laa wax balee la génnoon. Moo njëkk a daw kursi ba mujj a àkk. Foofet nag dafa am yàq bu ci nekk ci ñuy jàng. Mujj a àgg la ñuy wax te du àgg de. Moo njëkk a daw kursi ba mujj a àgg. Sëñ Moussa Ka day wane ni sëñ borom daaru moo njëkk fa sëñ Tuubaa, moo fa mujj. Moo njëkk a daw kursi ba mujj a àgg, moom ba gañaaye faxagul la àgg. Kon bu ñuy rawante ki nga xamante ni bi gaa yi daata déqi egg na, kooka moo raw ñëpp. Moom lañ duyal ndabam mu bokk ak Bamba. Seex yëpp dañ daa tàng naan ba nit ba. Kon yooyu yëpp day wane ni ndeysaan yàlla na sunu borom yokk ay leeram. Sëñ Cheikhouna Lo, maa ngi ziyaare sëriñ Mbacke Daba Sarr ak sëñ Koso ak njabootu Cheikh Abdourahmane Mbacke gépp. Sëñ Cheikhouna Lo da daan wax ni sëñ bi de mooy géej gi nga xamante ni xéewal yëpp ci la nekk. Xéewal yooyu nag ngir nga napp ci da ngay taxaw ci tefes gi, waaye tefes googu ñuy taxaw di nag kenn amul sañ-sañu taxaw ni bi mu ñëwee ci tefes gi fekk mu fa Ceerno. Ceerno moo njëkk ci sëñ Tuubaa, moo fa mujj.
Tubaarkàlla, jërëjëf jërëjëf Baye Mbaye ci ubbi gu am solo googu. Feeñal na bu baax a baax bokk gi nga xam ne sëñ bi bokk na ko borom Daaru Muxti ci wàllu askan, waaye andi na itam ni maanaam borom daaru ñaan gu nangu ko sëñ Tuubaa la, nga xam ne sëñ bi moo doon ñaan ko jàppale ci liggéey bi, suñ borom nangu ko jox ko borom Daaru Muxti. Waaye ñëw na itam nag ci li mu wax ne képp ku ñëw ci sëriñ bi fa nga fekk borom Daaru Muxti. Maa ngi wax barki dem rek ma ne day mel ni bu fekkoon sëñ bi tarbiya bil himma bi daa am ko essayé, borom daaru la, ndax njëkk yoon wi di taxaw la borom daaru doon tërbiyewu ci sëriñ bi ni mu doon tërbiyaa mag ñi bi yoon wi taxawee. Ndax bi sëñ Musaa Ka di wax ne ndeysaan Bàmba ko yor yar ko ci waxtu si xëri, mos la tàggoom li waxtel ki bari, mos la juyoog ndigalul Seex Bàmba, mos la fanaan fudul fa suuf fa der ba, buy dem mu yor satalaga ak deram ba ak téere ak daaji di saf laram ba, mos la fanaan àll duggee na daara ja day rafle day yalwaan ba xëy am daraja, mos la juum ba tàbbi nekk maam faati ngir bëgg a lekk mbaa mu naan la yet. Loolu day wane ne njëkk yoon wi di taxaw boobu moom borom Daaru Muxti sëñ baa nga tegoon ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu tarbiya bi nga xam ne mooy rabbi asaabaka bil himma. Njëkk muy feeñ ak tarbiyatu bil himma boobu mi ngi ko doon def ak borom Daaru Muxti. Ginnaaw bi nga xamee nag sëñ bi yar na borom Daaru Muxti, ñu bokk loolu, ñu bokk borom, dafa mel ni nag moom la doyloo woon ci lépp. Kon doyloo gi mu ko doyloo woon mu doon adadul ayman ci sëriñ bi, bërëgu ndeyjooram, Mu doyloo ko ci lépp. Doyloo googu lañ bëgg nga ñëw ci Baye Mbaye.
Waaw, doyloo gi sëñ Tuubaa doyloo borom Daaru Muxti, loolu wér na ñëpp, ku nu nga ku bañ. Loolu nga wax, Bàmba ko jàngal alxuraan ak xam-xam. Sëñ Tuubaa moo ñaan sunu borom mu may ko borom daaru, mu defar ko ba mu mel na mu bëgg ab murit mel ni, jël jëmmam def ko ci jëmmi borom Daaru Muxti. Ndax kere ba mu ko yónni ci gouverneur ca Ndar, sëñ Mor Soxna Lo ci magi njaarim yi la bokkoon, imaam la woon ci jumaay njaarim, nee na ma kere ba mu ko yebal Ndar, ba mu ko woo mu ñëw, mu jox ko leetar ba, ba mu doxee ay jéego woon ko gannaaw, da ko di Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ni ko kaay. Nee na bi mu ñëwee sëñ Tuubaa ñoddi ko, taf ko ci lay nuroog dënnub doomu aadamam ba, ni ko Ceerno demal ak sunu jëmm, nu des ak sa joj. Borom Daaru Muxti nu mu mel Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ko waajal ba wóor ko, ba mu wóor ko ni kenn mënalu ko dara. Nasaraan bi jël sëñ bi ni daf ko yóbbu, sëriñ bi jël yoon wi ak njaboot gi dénk ko borom Daaru Muxti. Yoon wi bi fi sëñ bi jógee astaal la woon, tubaab bi ni dañuy fay taal bi, mu bàyyee ko borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti nekk ci diggante doomi soxna yi nga xamante ni am na ci bëgguñu woon sëñ bi dellu si, ak ceddo yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ak tubaab bi. Waaye mu wane njàmbaar goo xamante ni bii giñ naa ni jëmmi nit jël jikkoy malaayika mooy Cerno Faati, wute na ak Musaa Ka. Loolu la sëñ Musaa Ka wax. Kon lu nekk ci moom sëriñ bi moo ko ci def, sëriñ bi ko waajal ba mu doy ko, mu bàyyee ko gannaawam. Te keroog bi mu ñëwee, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké nee na dëkk bi ngeen bàyyi ko muy Daarul Manaan, nga xamante ni bii bi sëñ bi nekkee Gabon la bind ay lettre jox ko Abdoulaye Ndour, mu ñëw fekk borom Daaru Muxti guy nguraake nga xamante ni fa la yaa xafaaru zunub Cheikh Sidil Mokhtar feeñe. Sëñ bi digal ko ni ko na nga dem ba guy googee di guy tàggoo, nga nisar fa ab dëkk. Sëñ Cheikh naa Lo nee na waajuram sëñ Maxtar Bintaloo moom la borom Daaru Muxti woo, mu ñëw, mu ni ko demal ca sa daara jël fay dongo, bu ngeen demee ci guy ga ngeen nisar fa ab dëkk. Kon foofee bi mu ko sañcee 1900, ñaari at la fa am. Sëriñ bi mu ngi ko fa fekk ci le 26 janvier 1903. Ñeenti weer la fa am ak 17 fan ñu yóbbu ko gànnaar. Waaye Cheikh Abdou Khoudoss nee na bi mu sañcee Daarul Manaan, këru borom dëkk fa mu war a féete, foofa la sañcal Sëriñ Tuubaa, mu uuf jumaa ji. Kër googu nga xamante ni Cheikh Abdourahmane Mbacké moo ko jox Sëriñ Fallu, ndax kër Sëriñ Tuubaa la woon. Borom Daaru Muxti dem ca wetu Bawol ga, sanc fa fañ daan wax kër dongo yi. Bagage yi sëriñ bi, fu sëñ bi dem na ci géej gi ba ñëw, fu mu mas a dem sanc du jaxase ak njabootam ak njabootu sëñ bi. Kees gi ci ndeyjoor ci la njabootu sëñ bi di nekk, kees gi ci càmmoñ fa la njabootu boppam gi nekk, kees gi ci digg bi fa la def kaakay sëriñ bi muy gaal yi. Wut donga yoo xamante ni bi seen xëy ak seen ngont mooy fomp ak di xool ba xam ak max dugg na fa wala déet. Njabootam sëriñ Tuubaa gi nekk ci wetu ndeyjoor gi, bis bu set dana defar ay gàtt ak cere lay ñu xéewloo ko. Njabootu boppam gi nekk ci wetu càmmoñ gi, cere ak mbuum lañ leen di defaral, te kenn du jóge ci wetu càmmoñ gi dem fekki njabootu Serigne Touba gi ngir xéewlu ci xéewal yooyu nga xamante ni bii ñoom moom la ñuy xéewloo bis bu set. Ndax borom Daaru Muxti dafa eggoon ak Serigne Touba foo xamante ni bii loolee sëñ bu mag bi waxtaanee ak sëñ Massamba ni ko yéem naa ko ngir fu ma nekk fu ma newut la Ceerno daa yemale. Maanaam nit ki léeg-léeg da ngay njistal, bu sëñ bi teewee nga wone ak Pastef, bu sëñ bi demee nga génn ci. Borom Daaru Muxti moom bi mu nekkee sëriñ bi fii fa mu newoon, bi sëñ bi nekkee Gabon it foofee la nekk. Kon jëmma ngi noonu joo xamante ni bii daal Sëriñ Tuubaa moo ko ñaan sunu borom mu may ko. Ndax Cheikh Abdou Khoudoss nee na bi sëñ bi ñëwee Daarul Manaan, borom daaru génne gaal yi, ñuy ubbi gaal yi, nee na am na ci gaal yoo xamante ni desiiti sondel ya sëñ bi taaloon mu des, desiitu suukar ak warga daa ak ay xalima, yoolu yépp da koo def ci gaal go kere ba mu ko ubbee di ko jox sëñ bi. Sëñ bi da koy xool ba yàgg mu ni ko moo Cerno, bu fekkonte ni yaa dem ma des fi, ndax dinaa ko mane nii. Loolu nag ak dégg la laaj.
Bu ko mënee moom borom Daaru Muxti, sëñ Tuubaa tax. Rafetlu ak aw tagg la wu tax mu ni ko ndax boo demoon ma des fi danaa ko mënee nii. Waaye ba mu koy jox desit yooyu ma fa bàyyi, mu ni ko man de Ceerno damaa xamut lii ak maandu la wala da ngaa am loo jàpp. Ndax borom sëriñ bi su tee tukki bàyyi fi sondel, borom Daaru war na ko mën a taal. Bu fi bàyyee warga ak suukar war na ko mën a jëfandiku. Waaye 7 at ak 5 weer ak 18 fan bu dee ci weeri jullit yi moom la sëñ bi def Gabon ba bi muy ñibbisi, lam fa bàyyi woon lépp borom Daaru Muxti saytu na ko ba kere ba mu ñëwee mu jébbal ko ko. Mu def fa ñeent fukki mu def fa 4 weer ak 17 fan. Ci 13 fan ci weeru juin la ko tubaab yi jël bisu gaaw ngir yóbbu ko gànnaar. Borom daaru bi mu defee njobootuk Sëriñ Tuubaa gi, sëñ bi dem ci géej gi, jafe-jafe yu nekk jànkonte na ak moom. Sëriñ bi nattu nañ ko 200 nattu ak 85 nattu muy ay baqara. Waaye borom Daaru Muxti it moom njabootuk Sëriñ Tuubaa yi mu yoroon lu ne daj na ko. Am na 3 at yoo xam ne dañuy tëdd ba guddi, ceddo yi ñëw taal kër gi ci seen kaw. Bu ñu génnee ba mu tàkk ba mu jeex ñu lal ci biti, bu bët setee sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan ànd ak donga yi dem gori nge am ngeer ñëw làkk ko làkku dóor dóor, daal di gor gayet ay laat, maanaam sañcaat kër gi daal diirub 3 at. Kon diggante Serigne Touba ak borom Daaru Muxti suñ ko doon misaal ci sunu jamono yii, bu ñu nee conseil des ministres, ministres yi yëpp ay daje. Waaye ndax ministres yi ñoo tolloo payoor, maanaam salaire, ndax ñoo tolloo rang? Da ngay gis ñu naan kii mooy deuxième personnalité, kii mooy deuxième personnalité. La mu waxoon bàyyi ma ndumbe jag ni ko ma ndumbe murid yi de du ma seen sëriñ waaye maay seen jëwriñ, te jëwriñ mooy séddale. Kon moo njëkk a sukk mujj a jóg ci baatin, kun fa yàkkoon noo ko dugal moo leen gën. Loolu moo fi nekk. Ñëpp a baax, ñëpp la Sëriñ Tuubaa defar, waaye nag cër yi moom tolloowuñu.
Tubaarkàlla, jërëjëf Baye Mbaye, am na solo lool ci sëñ bi kóolute gi mu amoon ci borom Daaru Muxti ba bi mu fu mu bëgg a mën a dem te mënu faa dem, moom jëmmam jëmmi Ceerno la fa moom la fa wóolu. Ba bi muy dem ci géej gi yëkkati njaboot gépp teg ci loxoom, ba ni mu ko waxee bi mu ñëwee mu yokk yoon wi, yaatal ko, sàmm wala lu fi sëñ bi bàyyi woon. Waaye itam gis nga njabootu boppam gi ni mu leen doyloo ci borom Daaru Muxti, mooy ñi nga xam ne ñooy ay taawam, moo leen jàngal, yar leen ba li sëñ bi defoon ci moom mu def ko ci ñoom. Loolu booy xool sëñ Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Massamba, sëñ Moxtaar Bintaloo, sëñ Mor Roqee Bousso, sëñ Baara, sëñ Abdou borom dër bi, ñoom ñëpp ku ci ne xemmee moon na melokaanu borom dër ba tax moom la bëggoon mu jàngal leen. Seydina Omar waxoon ne xudil ilma an allazina staqaamu wala taqudil ilma an allazina qaalu. Nee na boo jël xam-xam na nga ko jël ci ku jub, ku tege ci yoon, waaye bu ko jël ci koo xam ne waxi jàmbur la leen nettali rek. Kon lu am solo la muy kóolte gi mu amoon ci moom borom Daaru Muxti, sëñ bi amoon ci moom. Léegi nag mun ñoo ñàkk ñëw nag ci borom Daaru Muxti, référence bi mu doon ci wàllu liggéey. Ndax dafa mel ni sëñ bi moo ko dénkoon wàllu mbéy, dénk ko liggéey, waaye taxaw na ci taxawaay boo xam ne ak wàllu social, liggéey ba noppi ak dimbali ñi nga xam ne ñoom la dëkkandool ci réew mi.
Waaw, Cheikh Abdoul Khoudoss Mbacké, yàlla na sunu borom yokki leeram, daf daan wax ni borom Daaru Muxti li mu daan ñoral ci mbay, dama jàpp ni la ko ko sëñ bi dénkoon ba muy dem ci géej gi moo tax. Ndax sëriñ bi bi muy bàyyi ko Mbàkke Bari di dem ci géej gi, waxtu rànj la. Rànj mooy bët seb bi nga bàyyi ba ñax mi sax, nga bay ñax ma doog a ji, loolu mooy rànj. Bi muy tàggoog borom Daaru Muxti 3 fan lañ ca teg wax set teru. Yàlla dogal amuñu foofu am nawet. Ba nawet ba jeexee ñu ñëw Mbàkke Bawol, demoon nañu, amuñu néeg yu ñu tëdd. Sëñ Saliou Mbàkke nettali na sëñ ab sëtam, sëñ Xalilum sëñ Moussa Absa, ni ko sa maam day fekk booba sëñ Xalil nee na ma damaa jógee Xelkom ñëw ci kër gu mag gi, ñu di ma toppatool ab néeg bu ma féete. Maamam ni ko ah yow sax de war nga mën a fanaan, yow foo am baax na, war ngaa mën a fanaan ci am sàq, ndax sa maam fanaan na ci am sàq. Ni ko borom Daaru Muxti sàqum fukk mu jeex berus na ko ba mu set, mu jël ay malaan lal ko ca ba mu nooy, mu dugal ca njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, moom mu lal ci buntu sàq mi ngir ab raamat wala lu ñëw bu cay lor waree am mu lor ko, waaye bu mu egg ci njabootuk Sëriñ Tuubaa gi.
Maa ngi jéggalu. Borom Daaru Muxti, Sëñ Tuubaa da ko gënaloon boppam. Te loolu borom Daaru Muxti néewul Sëñ Tuubaa yaa ma gënal sama bopp. Waaye Sëñ Tuubaa bi nga xamante ni moom la ñuy bëgg, moom moo ni Ceerno maa ko gënal boppam.
Yéem naa ko ngir lu ma sax man la ko jox.
Maa ko gënal boppam.
Te ko jox du la ñax.
Wallahi. Borom Daaru Muxti fi mu jaar ba yoon wi mel nii mu mel, képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa amel nga borom Daaru Muxti njukkal. Ndeysaan Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa dëkkoo ak borom Daaru Muxti. Nee na ma Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla na sunu borom yokki leeram, moo ko ni borom Daaru Muxti de bi mu jógee Mbacké Bari ñëw Mbacké Bawol, am na guddi goo xamante ni ci ron ak dimb, garabu dimb, ca ron dimb ga fa la fanaan ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ba bët set ngir ñàkk ay néeg. Li nga wax nag ci mbay, demoon nañu Mbàkke Bawol ba amatuñu lu ñu xéewloo. Borom Daaru Muxti dégg ku yor am sàq di ko jaay ci 3 dërëm. Mu yónnee fa ñi leen ni borom sàq ma na ma lebal, ni mu ni ndaw li nee ko na ma lebal sàq mi, saa bu fi sunu borom indee 3 dërëm ma ñëw fay ko. Ba mu demee borom sàq mi ni ko boo demee neel Cerno sama sàq mi mayewul, sarxewul, leblewul, dama koy jaay. Bu amee 3 dërëm ma jaay ko ko, bu ko amul na ma fi bàyyil sama sàq. Ndaw la ñëw wax ko borom Daaru Muxti, mu ni kon nan jàpp ci sunu borom rek. Yàlla dogal ci ëllëg sa ci tàkkusaan jàmbaar ja Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaan, yàlla na ko sunu borom fayal, nga xamante ni moom bi sëriñ bi demee, dégg Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké nee na bi sëriñ bi demee ci géej gi am na mag ñu daje woon, kenn ku nekk di seet foo jëm ba tudd ay tur. Nee na am kenn ci ñoom ku leen ni man de nit gi su ma koy wër mu jóge fi tukki fa mu bàyyi cummikaayam fa la jëm. Te sëñ bi cummikaayam ca Ceerno la ko bàyyi. Ñooñu doon am fu ñu bëgg a jëm, ñu ànd ak moom ñëw ci borom Daarul Muxti. Fekk na booba lii ñuy wax léegi naan dañoo fippoog dañuy def révolte, ceddo yi fexe nañ ba bëgg ceddo ya di féewale murid yi ak Ceerno. Cheikh Ahmadou Ndoumbé naa ko yaay gouverneur. Lan la leen Cheikh Ahmadou, boo demee ci marché bi ko sëñ Moussa Ka defal, day wax ni Bàmbaa ko jox mbindum loxoom, naa ko yaral ma say morom, jëwriñ nga tool bi yaay borom, jihaati béykat metti na. Mbooleem murid yi mu ni leen maam Ceerno mat na, yeewu leen, bu leen nelaw, liggéeyi leen, téyet ko ci Bàmba tukki na. Sëñ Ahmadou Ndoumbé Xabaan yàlla na ko sunu borom fayal. Mbakke lu ne daj na ko, fu ne bay na fa di ko indil borom Daarul Muxti. Waaye sàq moomee bi mu indee addee ji, sëñ bi borom daaru dem jënd ko, bëgg xët sàq mi, mu ne léegi nan ko bàyyi ba ndox laal suuf. Keroog ba ndox laalee suuf daf ni pepp day bu fekkee mbéy rek moo koy maye, wallahi dootuma ko ñàkk. Waaye loolee mu wax, kenn ku nekk dégg na Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ni gouverneur ci boppam ñëw na fi ni ko ginnaaw guerre bi danoo amatul lu nu dundale prisonniers yi, danoo bëgg nga jox ñu ci sa pepp mi nu yóbbu ko ndax ceeb amatul nu di ko dundale prisonniers yi. Famine am na fi muy ab xiif, ñu ñëw fii ni ko bojjal dugub ji jox ko réew mi ñu dundee. Cheikh Abdoul Khoudous nee na am na ku ñu doon wax yat nag yoro, dafa déggul wolof. Nee na mu ni borom Daaru Muxti sa pepp mi mi ngi bari ba mel ni suuf si, léegi danoo bëggoon nga defal nu faxa ju nekk dërëm, maanaam 30 kilo yu nekk nga jaay nu ko benn dërëm. Borom Daaru Muxti ne ba ñuy wut pepp ngir prisonniers yi, mu ni leen dañoo bojjagul, da ngeen di dem ba ñu bojj. Cheikh Abdou Khoudoss ni ko déedéet, dañ ko ni déedéet, mënunoo ñàkk yóbbu. Mu ni nag kon nañ leen giilal ay saaku ci biir kër gi jox leen, bu ñu noppee danañu leen bojjal. Kon la mu waxoon ni mbéy bu fekkente ni pepp mbéy koy may dootuma ko ñàkk. 1935 gis naa journal bu nekk ca France ñu koy wax Le Temps, benn lettre boo xamante ni gouverneur bi nekk Sénégal moo ko bindoon le ministre des colonies. Ca lettre ba mu ni ko béykat yi Sénégal yi bi ñuy jaay seen gerte dañoo jaayaale seeni jiwu.
Ren Sénégal du ñu béy gerte ndax jiwu amu fi. Ni ko nag waaye yaakaar naa ni saafara si daal, la seule solution, c'est Ibra Fati, le marabout de Darou Mouhty. Bi ko ministre bi joxee ndigal, mu woo commandant Louga ni ko demal ci Cheikh Ibra Fati ndax ren kat du nu béy gerte. Mu ànd ak ko gàngooram ñëw fii gaaral ko borom Darou Mouhty ni ko béykat yi bi ñuy jaay seen gerte dañoo jaayale seenu jiwu. Te booba li ñu soxla pour séddale ko 60 tonnes la, 60 tonnes moom la ñu soxla woon. Borom Daaru Muxti ni leen nañ leen ko fàggul, ñu daal di leen di jox 60 tonnes. Ci waaw, ci jiwu. Ñu woo chef de province yi ak chef de canton yi, ñu ñëw fii di ko sëf di yóbbu, ñuy séddale. Bi ñu séddale jiw ba bët sebbi ba ñu ji ba noppi, commandant Louga àndaat ak ñoom àndaloon ñëw ci borom Daaru Muxti ni ko dañu ñëw de waxtaan ak yow pour les modalités de paiement, maanaam nan lan lay fayee 60 tonnes yi. Borom Daaru Muxti ni ko yéen ngeen di am ak ñàkk may leb leen teeg yéen, man lebaluma leen. Jàlla jalaaluhu mi nga xamante ni bii ñàkkul dara moom lay ëllëg ñi dama ko joxe fii sabilillah. Loolu moo tax bañ ca tegee 3 at, président de la République bu France tànn 250 baykat ci li France yilifoon ci àdduna bi yépp. 250, ñaari Sénégalais ca nekk, ñaari wolof. Soo demee ca liste ba, numéro 120 Ibra Fati, marabout à Darou Mouhty. Numéro 169 Mouhamadou Moustapha, cultivateur à Tindodi. Ñaari sénégalais ca nekk, muy borom Daaru Muxti ak Cheikh Moustapha El Kérim. Waaye li ca gën a yéeme mooy Cheikh Moustapha El Kérim ba borom Daaru Muxti di wax ni pepp de bu fekkee mbay moo koy maye, dootuma ko ñàkk. Booba 7 at la am di doog a dal. Borom Daaru Muxti di bay ba Cheikh Moustapha mën a bay bay bayandoog moom, ba ñoom ñaar ñu de leen ñu jël décret ci journal officiel France bi génnoon ci le 11 novembre 1938, ñu jël décret ordre national du mérite agricole, ñu takkal ko borom Daaru Muxti ak Cheikh Moustapha El Kérim. Kookoy Cerno, liggéey ak jaamu Yàlla moom la boole woon. Liggéey bi yemul ci mbay, waaye sàmm fa ca borom Daaru Muxti toll woon kenn fekk ko ci. Sang bi fi bàyyi ko di sëñ Basiru Anta Ñaŋ abal na ma benn bande boo xamante ni bay sëñ Saaxo moo cey nettali ba ñu nekkee Mbakke Kajoor. Nee na sëñ mu ni sëñ Bas, borom Daaru Muxti ay xët yi lim ci yoroon bu ñu leen daan xont, am ponkal mooy yenu ab sàmba ñukk. Sàmba ñukk mooy téeméer saako bi def 100 kilo. Bu ko yenoon day bënn ko coll ba di dox, pepp mi di tuuru, xët yi topp ci. Nee na saa bu saako bi jeexee ba wàññi ko doo gis wenn fepp. Nee na am na dongo yi ñoo xamante ni bii raw ay buum yu ñu daan yeewee tef. Tef mooy béy buy doog a juddu ak ay mbote di xar muy doog a juddu, moom rek lañu daan liggéey. Lu dañ koy def tey wala suba, waaye moo doon seenub liggéey. Borom Daaru Muxti am na dong yoo xamante ni bii ràbb ay téget. Téget mooy li ñuy takk ci néeg bi muy lang, ñu di ca wayal soow ma. Moo tax sëñ Moussa Ka nee na ko lu war mu def ko, coggalam day gaaru baa ak i mbaam lañ daa wëtal fa daaru, xaritalaa béer ak i béy ay naaga ba àddunay baax, sàmm yaa ngay saaga. Béy di woow dañ koy yàq naan sàmm yaa ngi koy saaga. Déedéet, sàmm yaa ngay saaga. Xam nga da ngay dégg ku mën a saaga ñu naa ko yaa mën a saaga ni sàmm. Sëñ Moussa Ka daa wax, daa bëgg a wax ni borom Daaru amoon na sàmm yoo xam ne bu ñu xëyee ñooy wëtal jur gi dem sàmmi. Ñoom saagakat yooyu di ndax bu ñu wéetee ci àll bi. Loolu lay wax, waaye sàmm yaa ngi koy saaga, déedéet, sàmm yaa ngay saaga. Am na kenn ci rakkam yi ko mas a gane si Daarul Mbakke Kajoor. Fi ko borom Daaru Muti dalal, mu dégg lu naan dip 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 ba ca tàkkusaan. Borom Daaru Muti woolu ko di ko yeewi, mu ni ko xanaa dangaa am ay naar yuy wulle ay der? Man kat fee ma nekkoon damaa dégg dipp dipp joj, ba ma fa dalee ba nii ma génne maa ngi koy dégg. Borom Daaru Muti ko donga yi taxani woon seen say matt yi ñuy yenne ko moom nga doon dégg. Koo koy Cerno, koo koy jëmm joxaan buñ ko royoon. Li tubaab di wax autosuffisance alimentaire, kenn mus ta jógee këram di wuti lu ñuy jëfandikoo lu jëm ci cin, lépp a ngi ci biir kër gi.
Ba ci jëfandikukaay yi itam lépp da ko amoon.
Ba muy jógee Mbàkke Kajoor di ñëw fii, jamono yooyu boo amul ku lay ëwal di nga dem ab dëkk ngir ëwlu ji fa. Boo amul ku la foral ab tame, da nga dem forlu ji ab tame. Boo amul ku la yettal gopp booy bee, wala tuq wala gën wala kuur, Faaw nga dem. Dafa wutoon ay lawbeem, wut ay tëggam, lépp ni bëgguma Daaru Muxti. 31 at yi mu fi nekk, bëgguma Daaru Muxti ñee benn dëkk. Sëñ Madaw Balla wuutu ko ni Daaru Muxti doo ñee benn dëkk. Cheikh Abdou Khoudoss teg foofa tànkam, sëñ Cheikh Khady teg fa tànkam, sëriñ Abbas teg fa tànkam, jàmbaar ji fi jóge di sëriñ Bachirou Mbacke Anta, yàlla na ko sunu borom fayal, moom it foofee la tegoon tànkam. Sëñ Khalid Mbacke mi fi toog it, Daaru Muxti doo ñee benn dëkk la doon doxe, ndax Daaru Muxti 1912 lañ ko sos. Biñ koy sanc, am na dëkk yooyu fa la ñu daan roote ci am ndox, ndax amuñu woon am ndox. Dëkk yooyu ba léegi amuñu courant, amuñu électricité. Te 1912 fekk na ñu doon ay dëkk ba ñu fay roote. Koo koy Cerno, kooko njëkk fa Sëriñ Touba, moo fa mujj, moo defal sëñ Touba lu ko kenn defal, lu sëñ Touba faye ko lu mu faye wut kenn. Ndax waxtaan woowee sëriñ Massamba waxtaanoon, sëñ Touba waxtaanoon ak sëñ Massamba te mu nettali ko sëñ Moussa Ka, mu woy ko. Keroog la naa sëriñ Massamba Ceerno mëtula diir mbagg nde raw na xarnu. Am na ci man loo xam ni kenn amul ko, xam na ci man loo xam ni kenn xamul ko. Koo koy Ceerno Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, yàlla noonu ko sunu borom fayal. Danaa wax ni Baye Ceerno day am na, xam na ci sëñ bi lu kenn xamul, am na ci sëñ bi lu kenn amul, koo koy Ceerno.
Jërëjëf Baye Mbaye, macha Allah, tubarkalla. Day mel ni li ñu fi indi woon te yaakaaroon ko ci moom, gis nañ ci lu kawe suñ jot, macha Allah. Li mu ciy wax lépp mooy borom daaru ak liggéey. Kon day mel ni bu fekkee bëgg na ñoo am modèle boo xam ne ci la réew mi di roy ngir lii ñu nga xam ne moom lañ jógtee, mooy réew mi moom boppam ci wàllu dund, mën nañoo teg suñu bët ci borom Daaru Muxti, moom mi nga xam ne mooy royukaayu murid yi, moom la Sëñ Tuubaa waajal ba mel ni mu bëgg. Mu ne murid bu bëgg mel ni ma mel, da ngay mel ni Ceerno mii. Kon day mel ni tabaarakallaahu, li mu fi wax ci wàllu mbay, li mu fi wax ci wàllu sàmm, li mu fi wax ci wàllu ba ci ay jëfandikukaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, lu ci nekk mu fexe ba amal ko boppam ci Daarul Muxti ba duñ wuti dara. Ba léegi itam ni mu ko waxee, xalifa yi fi jaar yëpp, ku ci ne itam Yàlla dogal nga tegoon fa sa tànk. Kon nag dañuy ñëw ci dëkk bi di Daaru Muxti, nga xam ne mën nañu mooy cër bi ko sëñ bi tëdde, mooy wane te mën nañoo tàmbali sax ci ngoruk sëñ bi, ndax borom daaru liggéey na sëñ bi, waaye sëñ bi seet na ko nag. Léegi cër bi nga xam ne sëñ Tuubaa joxoon na ko borom Daaru Muxti, nga xam ne joxo ko woon ko Yàlla bind, loolu nag bëgg nga ñëw nu ci, doog a ñëw nag ci Daaru Muxti nga xam ne mooy dëkkam bi nga xam ne fi la moom la mujj a sañ ci ndigalul sëriñ bi.
Waaw, dafa mel ni xam naa li ñu desee ci ay simili bareetul, waaye loolu yi nga wax, cër ba mu am fa sëñ Tuubaa, sëñ Moussa Ka da koo tënk ci aw bayit. Maam Ceerno ne ku ma wonul Cheikh Bamba yawmal xiyaam du ngeen nuyoo fa barba. Sëñ Moussa Ka de xanaa du neel sëñ bi waxal ko lu nekkut. Nee na ko yaa may nuyooleeg waa Touba bu nu demee yawmal xiyaam bu boobaa. Maam Ceerno ne ku ma wonul Cheikh Bamba yawmal xiyaam du ngeen nuyoo fa barba. Loolu rek, loolu maanaam dara da ko féetewul kaw daal. Loolu dara daf koo féetewul kaw. Kon bayit woowu rek ci laa lay tontu. Dëkkam bii nag mi ngi fi fanaan si bisub dimanche di 25 ci weeru mai 1912. Mu doonoon jàmbaar joo xamante ni bii maa ngi nuyu Serigne Mbacke Daba Sarr ak njabootu Cheikh Abdourahmane gi nga Cheikh Abdourahmane bi nga xamante ni moo yeesalaat Daarul Manaan. Waajuram 1943 la fi jóge, 44 mu waxtaan ak sëñ Madaw Balla, dem ci Cheikh Moustapha El Kérim ngir sàkku ndigal ngir yeesal dëkk bi nga xamante ni bii mooy Daarul Manaan. Muy dëkk boo xamante ni bii sunu borom defal na ma tawfeex ba am na tiis wu fa xewoon, muy xeexu fett ba. Ndeke tubaab yi bindoon nañu lépp, pexe yi ñu doon fexeel borom Daaru Muxti. Xam naa li fekk màggal gi bu xatee, bu màggal gi jàllee, faw danaa indi document yi ba ci sëñ Mbàkke Daba Sarr leeral ko, ndax foofa seenub cëra fetto fa la xeex ba amee woon. Tubaab yi nag ndekete ba ñu fexee ba ceddo yi wax pël yi, sàmm yi, ñu lu ruural ko, yemuñu ca kalaame ko, faat ay lépp daal tubaab yi indi na ko. Incha Allah bi dinaa fa dem pour leeral ko njabootu Cheikh Abdourahman Mbacké. Waaye borom Daaru Muxti la ko Sëriñ Tuubaa waajaloon, defe naa ni Ni mu mel ci liggéey noonu la mel ci jaamu Yàlla, waaye noonu itam la mel ci ak njàmbaar. Borom Daaru Muxti bu dul woon njàmbaaram, sëñ bi buy dellu si du fi fekk njaboot, du fi fekk yoon. Waaye moom gaynde la. Xeex boobee bañ ko xeexee, ñu faat sëñ Aliou Guèye ak sëñ Malick Cissé, nga xamante ni ndekete ñoom pël yi wax nañu tubaab yi ni leen bii xeex bi di am, borom daaru moo leen yebal ba noppi di leen soññ naan songu leen, songu leen, ba ñuy def ay enquête ca suuf ba yóbbu ko tribunalu Thiès. Loolu yëpp danaa ko leeral sëriñ bi. Waaye moom borom Daaru Muxti xamul woon fu tiit di nekk ci nit. Wallahi fii am na ku mu fi bëggoon a génne dëkk bi. Nit ñaa ci jàpp di wax di wax ba mu bàyyi ko. Lu tax mu bëggoon koo génne dëkk bi? Ab xaja ko doon dàq mu yuuxu. Borom Daaru Muxti ni mu kàllaf nan la ko xaj di dàqe mu yuuxu, kii day génn dëkk bi.
Am ragal dëkk daaru.
Mukk. Kookoy Ibrahima Fati Issa Diop, borom fetal yaa ngi noonu, buy julli it fetal ya daal di tàkk, muy sànni jàkk wa di dox ba àgg. Kooku beneen affaire la. Nungu na tëkkale, waaye nunguwul den na de. La waykat ba waxoon ba muy metti, sëñ bi dem ci géej gi, mu ni nag keroog ba daam di dem jihaad, Cerno la ñëpp daa siyaar. Tey nag fu neex waaye mu siyaar, ay nan gërëm borom koso. Kookoy Cerno. Sëriñ bu mag bii doy na waar, bay fob jëmmam jii def ko yaar, jee jëmm dem géej di jihaad, jii jëmm des fii di koso. Kooku mooy borom Daarul Mooti. Yar na ak njabootam, teg leen ci siraatal mustaqim. Ñi ko wuutu, kenn ku ci nekk ni bëgguma Daaru Muxti ñee benn dëkk, waaye ci biir njaboot googu fee ngeen bàyyi ko ci Cheikh Abdourahman Mbacké, jëmma ngi noonu joo xamante ni bii ni mu def ak njabootam. Gaa yi li ñu doon wax naan rakk topp mag, doom topp baay, loolu mooy dox Daarul Manaan. Saa bu ñu Daaru Muxti wootee, ñu taxaw fa taxawaay boo xamante ni bii benn rek la. Ñoom rek laa gis. Sëriñ Modou Mbacké, sama xarit ba, sama sëriñ ba, sama soppe ba, dama daan toog ba takkusaan ma geesu rek gis ko fa, chauffeur dong lay àndal. Ma ni ko wax sëñ, mu ne ma yow laa seeti, bàyyi ko Daarul Manaan ba Daaru Muxti ngir di ma seeti. Moom la sëñ Saliou daan ni mu daan sasi xalifa borom Daaru Muxti la daan jekki ba mu nekk ko mu sas ko liggéey boo xam ne war Daaru Muxti duñ ko yëg. Ndeysaan sëñ Koso, sëñ Mbàkke dafa Saar laxasaayu nekk ci gannaaw seen mag jooje yi. Waaye nag loolu yëpp nañ ko sante jàmbaar ja nga xamante ni ab taw sóob na mu jëm ca jàkka jee nga xamante ni li muy demoo ci jàkka yi nag mel nu jàkka yi daaru jumaay Daarul Manaan jee rek moo ko am. Moom rek bu fekkonte ni tey jullikaay yi dañuy bàkku, mooy jóg taxaw ni maay jullikaay bi nga xamante ni borom Daaru Muxti moo daan li xam sëriñ bi jiite. 4 weer ak 17 fan yi sëñ bi am Daarul Manaan, noonu la daan demee ca jàkka ja. Jàkka jooje nag ci la génn këram di julli ji, muy taw waame woo xamante ni bii mu dem julli ji. Bi mu dellusee ci kër gi, sër yi dañ ko doon wañ muy sottim ndox. Am ñu naan ko ah sëñ bi, ni mu demee nii nag de tey moom sunu borom mayoon na la charia, mayoon na la nga julli ci biir kër gi ba ñu génn. Mu ni leen bi may dox ci taw bi jëm ca jàkka ji di julli ji, sàmm ba ma nga jógee këram di dox ci taw bi jëm ca gétt ga ngir wuti meew. Kookoy Cheikh Abdourahman Mbacké, yal nañu ko sunu borom fayal. Kooku moom Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ñoom la sunu borom dogal gannaaw Serigne Touba ñoo ma sa jiite borom Daaru Muxti julli, muy Cheikh Abdoul Khoudous ak Cheikh Abdourahman. Sunu borom boole leen itam yaari kër ya nekk. Sëñ Abdoul Khoudous sama ko daan wax naa ma cëyeen day xam naa day aada, waaye sëriñ bi de moom Daaru Rahman la fa amoon ak Daaru Khoudous mooy sama tur wi man ak Cheikh Abdourahman Mbacké, ba tax mu duppee woon ko Cheikh Abdourahman sang bi nga xamante ni bii moo nu dëddu 2021. Daa mel ni li ñuy wax ni xaw ma li duuf ci nag wi xëjul ci cin li.
Naa nga ñëw ñu histoire màggalu Daaru Muxti gi rek.
Waaw, loolu histoire màggalu daaru gi, Cheikh Abdou Khoudoss moo na ko nettali. Borom daaru 24 fan ci aw barax lu la wàcc ab liggéey.
Sëñ Abdou Khoudoss nee na ba barax dooy waaji dellu si, magam sëñ Modou Awa Balla mi toogoon toogaayu borom Daaru Muxti moo ko ni bindal Cheikh Moustapha al Karim ab leetar ñu ñaan ko ndigal. Xam nga bu ko neexoon màggal dootu tàggoo, waaye taalibe ga moo tax dafa bind, sëñ Abdou Khoudoss bind sëñ Modou Moustapha mu jox leen ndigal. Màggal googu la fi Cheikh Moustapha fekkee, ndax màggal ga ca topp ca ñetti fan ya la fekkee ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Màggalu Daaru Muxti 13 ci weeru août ci 1944 mooy màggal gu njëkk ga. Ren mooy 80 fukkeelu màggal gi ak benn. Borom Daaru Muxti 24 ci baraxlu la fi bàyyi ko. Bis bi ñuy màggal daaru soj mi ko yóbbu keroog la ko tëral. 15 la xëy di bóoru, ñu naa bayit bayit mu dal di muuru. Nitti fan ak ñeneen ci weeru saxbaan di alxemes la ni meles réer soodaan. Kon 24 ci baraxlu la ñu daan màggal Daaru Muxti ba 1955. Sëñ Modou Awa Balla ànd ak dëkk bi dem toji carrière. Màggal gi fekk leen fi, sëñ Fallou ni leen toog leen toj, ñu toog. Nga xam ni keroog dañu faa wàcc ay kaamil, moom la ñu màggal. Bi ñu ñibbisee la sëñ Fallou bindub leetar ni leen bis bi sëñ Tuubaa gisante woon ak borom Daaru Muxti ca Ndar, jël leen ko di ko màggal, muy bisub mbégte di bisub nisfu Shahbaan. Ci darajey Sëriñ Tuubaa mu tukki woon ak darajey borom Daaru Muxti mu bàyyi woon njaboot gi te ñu gisee ca bis boobu, noo ngi ñaan ci seen daraja sang bi nga xamante ni moo def appel wooteeg màggal gi, waajal ko ba daanaka li ci des matut ay bis mu fekki borom Daaru Muxti muy Serigne Bassirou Anta Niang. Yàlla na ko Serigne Touba ak borom Daaru Muxti teeru ci àjjana ya gën a kawe. Te sëñ Xalit mi fi nekk, sunu borom téeñal ko, jàppal ko yan bi ba mu woyof, ba mu jëf fii jëf joo xamante ni bii bu saa bu fi bàyyi ko yàlla na yeex, danañu ni lii kat sëñ Xalil Mbàkke moo ko fi def. Kon noo ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu. Jërëjëf Baye Mbaye Guèye Sylla, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Li taxoon ñu jógee Daarul Manaan ba ñëw fii Daarul Muxti ngir dabu si waxtaan wu am solo wi, jëlee nañ fi lu koy suñ jot. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala tur yi nga xam ne garaat bu rëy la boo takk te ñëpp nangul la ko, muy liggéey yaa ko na borom Daarul Muxti, suñ borom yàggal la ci lool, guddal fan yi lool te wéral cër yi, nga yàgg ko ànd ak nun, ndax bari waa na ko xam ci borom daaru dara ci sa jëmm ji la ko xamee, te am na ci ñoo xam ne mosuñoo gisee ak yow. Loolu nag ab cër la boo xam ne suñ borom moo la ko fàggul. Ñu ngi ñaan suñ borom yàgg lool. Ñu ngi sant baax di la gërëm. La ma ko tëjee woon laay tëjee, mooy ziyaare bu baax sëñ Mbàkke Daba Sarr ma nga xam ne moom lañu bàyyi ci Daarul Manaan, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Jumaa ji nga xam ne moom la Baye Mbaye doon junj léegi, mooy jumaa yi sëñ Tuubaa jooju tam nekk di ko yeesalaat, muy naalu rëy rëy woo xam ne ay téeméeri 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 million la fa fas yéene def incha allahu. Ñu ngi ñaan suñ borom mu eggale ko mu egg coleet te mu jullee ko yàgg ci lool, moo ko rakkam yëpp, sëriñ Koso ak mboolem rakkam yi. Ñu ngi sant bu baax a baax nag si Abdourahmane Diop mi nga xam ne moom la ñu àndaloon ci Daarul Manaan TV, waaye di sant bu baax a baax sëñ Ibrahima Ndiaye, sëñ Fallou ak mboolem ñi nga xam ne ñooy topp Daarul Manaan TV, waaye di siyaar ak nuyu ñi nga xam ne ñooy topp mu Fatul Bichri, sëñ Madiama, sëñ Abdou Dione, soxna Bintu ak mboolem ñi nga xam ne ñooy waa Bichri. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mu doon plateau spécial pour waajal màggalu Daarul Muxti, ñu àndoon ceeg suñu wajur Baye Mbaye Guèye Sylla fii ci Daarul Muxti. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.